Ay ca ami internet, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namm naa leen mbokki internet yi. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef, comme ni ñu koy defee rek saa su ne. Kawteef, mbokki internet yi, parce que ñun ñëpp nag gis nañ vidéo bi nga xamante ne si mooy xale bu jigéen bi ñu doon génnee këram, ndeysaan, te borom këram, ay bàjjen ci ay doomam, di ay magi borom këram ak rekk borom këram, ak ay jarbaati borom këram, di ay doom ci bàjjenu ay doomam, moom ñu di ko bumax, di ko génnee kër gi. Ndaw si ndeysaan di jooy, di wax nan leen duma dem, man fii samay doom ñoo ma fi bàyyi. Mu mel ni que ndaw si ndeysaan sëy ba desatu fa xol, du ruux, du dara en fait, mais ay doomam ndeysaan ñoo ko bàyyi ci kër ga. Te li ma leen di wax rek, saa su ne nga dégg ñu ni la man moom sëy bi doyal naa ci, wala boog sëy bi nekkatuma fa boog ngir man, dama fa toog ngir samay doom ñoo am stabilité, mën a gersu di gis papa, di gis yaay rek, waaye dara bàyyeetuma ci sëy ba. À chaque fois da ngay dégg ku nga xamante ne si mu ngi lay wax loolu. Mbokk internet yi nag, coow li bari woon na lool ci li nga xamante ne si mooy polémique bi. Déjà sax fi ñu njëkkee mooy jëkkër ji fi mu ne teg nañu ko loxo. Waaw, jëkkër ji mujj nañu ko jàpp, parce que nag collectif des femmes féministes, ñoom ñooñu ñoo jug taxaw, daal di booloo, daal di porter plainte waa ji, daal di nag lii c'est abusé, mënuñu nekk nga sëy ak nit 20 ans, ngeen am juróom benni doom, nga di ko toroxal, di ko dàkk comme ça. Loolu ñaaw na, kawteefe na. Ba tax na nag ñoom bi ñu ko porter plainte, waa ji dañu koo jëli ji. Jamono ji nag entendre guñu ko, génn dégg guñu version ki nga xamante ne si mooy jëkkër ji. Mais li ñu wax mooy que ni jëkkër ji dafa takk ñaareel. Bi mu takkee ñaareel moo tax mu buntu xatal aawo bi ba génnee ko fi. Lii la ñu bari wax. Te nag am na ci ay dëkkandoo yoo xamante ne si seede nañ te nee nañ effectivement jëkkër ji takk na ñaareel. Tey it ndaw si yàgg naa sonn. Ndaw si nag wax na. Ndaw si li mu wax mooy ni que nag moom ba muy sëy ak waa ji 16 ans la am, 2008 la woon mu door a pare li nga xamante ne si, non pas 2008 mais 2006 je pense, 2006 la wax. Nee na mu doon door a pare BFEMam. Nee na seen waa kër yi sax d'accorduñ ci woon, moom moo forcé dugg ci. Nee na bi mu ci duggee am ak waa ji juróom benni doom, njaboot nañ. Nee na juróom benni doom yooyu noonu nag ñoo am tey ji, mbokk internet yi, nee na ñooñu jëkkër ji xoolu leen ci, parce que jëkkër ji moo xëy xëy abandonné ko. Te moonte moom nee na kër gii jëkkër ji di ko génnee tey ji, moom participé na ci, parce que dafa daan bokk ay tontinam, yoroon liggéeyam, di def ay tontinam ak yu sewam, di participer ci kër gi ba tabax bi daal tey yemb, daal di taxaw. Nee na mu dëkk fa ak ay njabootam ak ay magi jëkkëram ak yu ni mel, maanaam en famille daal ñu dëkk fa. Te nee na bi muy door a sëy ak waa ji ba ñu am ay seex, je pense la waxu la am taaw bi, nee na famille jëkkër ji dañ koo génne, parce que dañu ne ko fii mënatuñ la yor, dañu leen a génne, ñu dem loué ji. Moom mu jëkkër ji taaba taaba ba tabax, indiwaat famille ñu dëkk. Ci explication yi ñu ci takkale, nee na it jëkkër ji ci kanamu doom yi la ko jàpp, toroxal ko, dóor ko muy bëgg dee, te c'est pas la première fois. Te it bi ñu koy génne jour boobu noonu, noonu lañ ko def, dañu ko bu maax, violenté ko, bu ànd lu ànd ak violence sax la ñu ko def, parce que vidéo yi ndeysaan ndaw si xamul woon ni ñu ngi koy filmer, ndaw si xamul woon ni rédemption moom fii lay jaar. Ndaw si deful lu dul nekk di défendre boppam, talu ko sax, am benn passant bu doon romb rek ndeysaan daal di jël scène bi, daal di filmer, parce que ñun léegi sénégalais tàmm nañ loolu. Te sax nag daanaka loolu mën naa ni que preuve la, parce que sauvé nañu bare bari, parce que ndaw si lii tey dina ko sauvé, parce que viral na, ñépp nakarlu nañu ko. Mbokk internet yi, ndaw si expliqué la mu dund ca sëy ba. Nee na 4 at a ngi ni jëkkëram joxu ko dépense, daf ko abandonné. Te moonte nee na bi muy ba liggéeyam, jëkkër ji moo feebaroon, mu bàyyi liggéeyam nekk à son chevet, maanaam mu nekk ci wetu jëkkër ji di ko toppatoo, di ko dimbali. Nee na jëkkër ji dem ba tane, takk jabaram, commencé di ko buntu xataal, abandonné ko, am na 4 at. Nee na bi mu ko abandonné, moom moo nekk di taaba taaba, di yar ay njabootam, lu ay doomam am moom la. Nee na tey mu neex jëkkër ji bëgg ñëw di ko génne. Bi ko jëkkër ji di génne, mu ngi naan leen bàyyi leen ma, sama njaboot ñoo fi nekk. Te jëkkër ji da koo génnee, jël doom yi bàyyi ci biir ak ñaareel bi. Mbokk internet yi, bi loolu amee, doom ji génn na wax, mooy seen taaw génn na wax, parce que moom nee na am na bac, mu ngi def li nga xamante ne si mooy droit. Taaw bi nag li mu wax ñëpp la choqué, àdduna yëpp ñoo yëkkati seen loxo dar seen gémmiñ, parce que nag li Olof Njaay di wax naan doom day tontul ndeyam wala doom day sotal ndeyam, wax dëgg neex Yàlla, xale bi la mu wax ute nag loolu. Xale bi nee na seen yaay lii ñu ko def mérito na ko, parce que seen yaay daf leen a sonal.
Xale bee wax loolu ci gémminam, ma dégg ca live ba. Live bi mu ngi ko doon defee TikTok. Xale bi nekk fa ràllit ràllit ne bool bu bees. Xale bi amul lum desil yaayam. Waaw, sama papa des fois daka daan jox dépense, mu bañ ñoo toggal, dugg na fii, génn na fii, sama papa musul bëgg lu ñu nakari, sama papa bëggul lii. Ah, en plus sama yaay dañuy bale loo, dugg na fii, génn na fii. Amul xale bi lu mu waxul, naan sama yaay dafa bëri histoire, lu sama papa ñëwee du ko may jàmm, du ko may salaam, di wax ay wax yoo xamante ne si daal c'est à l'encontre de sa mère, maanaam contre yaay ji lay wax. Li ci yéeme mooy ci live bi yaa ngi dégg am na benn ku jigéen muy bàjjanam ku nekk ci suuf di wax, xale bi di wax. Léegi nag ki nekkoon ci live bi di animé live mu ngi naan ko ndax kooku di wax sa bàjjan la, mu ne ko waaw, samay bàjjan a taxaw. Léegi nag gars yi nag daal di mitigé wu ci waxu xale bi. Non seulement xale bi dañ koo xalab, xas ko ba mu ràpp, ne ko nag tontuloo sa ndey, défendroo sa ndey, parce que ndey même bu dee sàngara lay jël di naan sax di tërëf, da nga ko war a suturaal, rawatina nag ci situation bii. Te déjà man foofu noonu li ma jaaxal mooy yaa ji bi muy génn kër gi, yaa ji xamu ni ñu ngi koy filmer, yaa ji yëgu ko, lii à son insu la ñu ko def. Yaa ji ki ko filmer, ñu ngi koy filmer, mu naan samay doom ñooma ba ci kër gi, di ko wax ndeysaan naan samay doom ñooma ba ci kër gi. Kon kooku noonu tey jii ñuy génne xalaatul leneen lu dul ay doomam. Est-ce que am na comportement boobu déjà? Te yaay nu mu mënti di mel, yaay la, ala kulli al yaay rek lay doon, n'est-ce pas? Léegi xale bi bi mu waxee loolu, ñëpp nag daal di choqué wu, daal ne nag kon lii nañu tey ci histoire bi yaa problème. Mais nag daf ci am beneen vague bu ci am, mooy ñooñu nag dañu jug taxaw ne nag xale bi lii mu wax nii mënuñu koo gëm, te bu dee dëgg it dañuy ànd ak yaay ji, parce que lu mu bon bon sacrifié na 20 ans de sa vie ci sëy, te 20 ans ku ko toog di ko muñ, kooku desaloo dara sa jëkkër, desaloo dara say njaboot, parce que mënoon naa teel a métti ba ngay toll ci sa digg ndaw nga daw pour wuti leneen, defoo ko, yaa ngi toog. Kon yow mi gore nga ba dee. Xale bi nag gars yi ñu ngi naan est-ce que jàppuñu ko mystiquement, est-ce que bàjjen yi influencé wuñu ko? Moom nag nee na maa ngi nii toog ànd ak sama xel, kenn jàpp ma, kenn wax loo ma. Xale bi maa ko dégg ci gémmiñam mu wax loolu, mais man nag je me dis que peut-être xëy na ba tey tayu ko, wala it je sais pas, dañ ko wax loo, wala daal doo comprendre, wala aussi le fait que ñu jàpp papa ji mu bëgg koo setal moo tax mu wax la ba pare, parce que peut-être aussi am na ay xale yoo xam dañuy gën a féete ci seen papa, mais loo féete ci sa papa, féete ci sa papa, nday amul remplaçant. Sa papa moo sañ a xëy indi jabar teg ne la dina wujjeeg sa ndey, mais sa ndey mënul, xalaatul, sañul indi beneen góor ne la day wujjeeg sa papa, n'est-ce pas? Léegi nag mbokkente noti li ma leen ci wax moo ci am. Ñii nee nañ xale bi dañ koo liggéey, ñii nee nañ xale bi liggéeyuñ ko, dañ koo influencé, ñii nee nañ xale bi moo torox. Xam nga léegi loolu lañ jël, torox, nee nañ xale bi moo torox te dina ko gis. Nañu ko seetaan ak bàjjen yi rek, ñu xool fu wànnent di mujjee ki gëtam. En tout cas bàjjen yi àndoon nañ ceeg mbir moo xamante ne si maanaam àndoon nañ ci ak xeetu violence boo xam ne ak wax yu ñaaw yoo xamante ne si bi ñuy génne ndaw si kër ga di ko bumaax, di ko bumaax. Te ñoom tey ji man jàpp naa ne que ñoom ñoo waroon a raisonner seen càmmiñ. Man jàpp naa ne que tey ji seen càmmiñ moo waroon a jug di dóor yaayu xale yi di leen génne, ñu ne ko déet, kii moo tax ñu dégg bàjjen, wala moo tax ñu njëkk a dégg bàjjen, kon bul dóor te bul saaga, bàyyi ko fii nga toppatoo ko, boo ko toppatoo wala nga bañun dinañ toppatoo. Man bàjjen yi ma xam noonu la ñuy def. Bàjjen yu baax yi ci réew mi, waxuma nag ñooñ dañoo bon parce que xawma leen, mais nag nii ñu comporté woo ca guddi googee, ça veut tout dire. En tout cas bàjjen ay bàyyi, bàjjen mooy bàyyi. Li tax ñu jël bàjjen fonk ko ba naan ko yow yaay muur seet bi, parce que yow yaa remplacé papa, te am na loo xamante ne si nii papa du ko mën a egg ak doomam bu jigéen. Kon yow la ñu naan yaa fay egg ak moom parce que yaa remplacé papam, yaay rakk ci papam wala yow yaay mag ci papam. Ñi am bàjjen yu baax yi wane leen seen bopp, macha Allah. Man nag aw ma bàjjen malheureusement, ndeysaan, mais nag am naa ay sama papa ay jigéenam yoo xamante ne si mënees naa ne que suñuy bàjjen la, macha Allah, xora bi noonu lañ melax ñun, comporté wu comportement yu rafet, macha Allah. En tout cas daal ku ci am bàjjen yu baax na nga leen fonk, waaye tamit bàjjen yoo xamante ne si dañoo toxique, nekk ci biir kër, sonal seeni ay jabar, man loolu mënuma koo comprendre. Te yow boo déggee bàjjen, seen doom moo la wax bàjjen, Nga tourné, nga toxique, nga sonal yow en fait ki la ki tax nga ki la jural, ki ngay dégg bàjjan. Lu tax nga leen di sonal? Yow da ngay tas sa sëy des fois, wala yow ci jëm nga am jëkkër, sa jëkkër di ñëw ci kër gi, yow doo nangoo kii, doo nangoo dem sëy ji. Am na ci ndeysaan koo xamante ne si nee na njëkkeem mooy bàjjeni doom yi, nee na ci biir kër gi la togg, jëkkër ji moo sëy si. Nee na njëkke bi du togg, njëkke bi du yàq, njëkke bi du dolli dépense, te par la force doole mbaam da nga koy tibbal añ, tibbal ko reer mook jëkkëram. Nee na te ci dépense su kër gi la loolu lépp wékku. Nee na fi mu ne nii boo sonnee sax ba amoo loo togg reer, parce que des fois ñu def ko jël li ñu togg añ, nee na tibb daal di teg ci bool. Kooku ma dégg histoire bi, sama àdduna dafa tukki. Mu ne ma ñu tibb des fois ci añ def ci bool. Loolu ndeysaan ku ne jaar nga ci. Boo tibbee, boo toggee añ, nga tibb ci tuuti ne xale yi pour bu ngoonee ñu lekk ko. Ndeysaan mag ñi ku ne xam noo def. Nee na boo defee loolu, ñoom moom ak nee na njëkk bi ak jëkkër ji da nga leen di jëndali lu ñu lekk. Nee na da ngay jënd ji caagiri, wala nga jënd ji fonde, wala nga jënd ji mbiskit tam, yow yaa xam. Nee na looy jënd, mais da nga koy débrouiller te da nga koy jënd te da nga koy taaj. Te nee na jëkkër ji dool, njëkk bi dolliwul dépense. Nee na njëkke bi balewul. Nee na njëkk bi raxasul. Nee na njëkk bi deful, dindiwul te dolliwul dépense. Ma ne ko jëkkër ji la, jëkkër ji moo ñàkk fayda. Naka ngay demee sa ay kër goro te doo yëkkati dara ne kay togg am? Nga dem rek toog. Lan moo la teree jël sa jabar sax nga yóbbu? Déjà am na ci góor yu diñ yoo xamante ne si seen kër goro mënuñu cee dugg. Am na ci ñoo xamante ne si bu ñu fay dugg dignité lañ fay duggaale, bu ñuy dugg dinañ indi dara ne sëri ca, bu ñuy dugg dinañ yëkkati xaalis ne am. Waaye ñàkk rasu, ñàkk rasu, ñàkk rasu, yolos yolo si dugg, yolos yolo si génn, te lu ñu teg nga lekk ko ne furaas dem. Yenn yi nag gàcce la de. Yenn yi moom yal nañ ci Yàlla musal. Ma ñëwaat ci kaawu ndaw si, parce que maa ngi woon ci bàjjen yi. Bàjjen yi nag moom bu ñu doon wax fii ba suba du jeex. En tout cas jamono ji nee na nag moom ndaw si, ginnaaw li nga xamante ne si mooy certificat médical bi mu am ak plainte ak vidéo autant yuñ ko kii, moom day déposer plainte. Moom loolu la wax. Nee na nag dina daal di déposer li nga xamante ne si nag mooy plainte. Jamono ji ndeysaan am na ñu def cagnotte aussi tamit pour dimbalee ko ko. Waaw, am na ñoo xamante ne si def nañ cagnotte ne nag dañu ko bëgg a dimbalee. Mais daal pour dire que ni cagnotte bi jamono ji mu ngi nag daal di avancé bu baax a baax. Ndeysaan yal na ko Yàlla jàppale bu baax a baax, macha Allah. Moom nag nee na procédure de divorce am engagé woon nañ ko depuis 2022, mais ay convention judiciaire yi daal dañ ko doon rejeté. Maanaam moom bi mu bëggee tàggoog jëkkër ji, mooy bi mu ko abandonné ba mu 2 at, ci la ni daal moom na dem rek, na dem. Ci la ñu nekk nag di xëccoo gardu ki nga xamante ne si mooy xale bi ci gën a tuut ci seen doom yi. Nee na jëkkër ji xëy xëy indil ko benn feuille boo xamante ne si daal day attesté que ni na moom jëkkër ji mooy toppatoo xale bi, ba pare ne ko génn. Mu ni ko nag du ma dem te lépp leerul te tasuñ suñu sëy ak yooyu. Loolu moo indi nag coow lii nii yëpp, mbokk internet yi. En tout cas tamit mbokk internet yi, ñaareel bi ko am fit la. Parce que nag dëgg la, li nga ma won ci laa lay jàppee, mais nag bët du yan waaye xam na li bopp attan. Bët du yan waaye xam na li bopp attan. Te boo gisee lii di nga xam ne lii la, nga gis nen di nga xam ne nen la. Góor bu ci toroxal aawoom, jël la aj ajal la, tag tagal la, teg la ci kaw, bés dina ñëw mu xalab la, jël sa moroom takk ko teg. Maa la wax lu ni mel. Góor bu ci toog ak yow di yàq aawoom, du wax lu baax ci aawoom, doo dégg mu ku mu tagg aawam lu dul sama aawo du cuuraay, sama aawo xamul gongo, sama aawo xamul lii, sama aawo xamul laa, man musumaa dund, maa ngi door a yëg àjjana. Bés dina ñëw mu toog ak sa moroom bu la gën a tuut, bu la gën a nekk xale, ne ko sama aawo bii, parce que aaw ba fekk na dem na, yaay ñaareel bi, wala boog mu ni ko samay jabar xamuñu lu baax, sama ñaareel bi posone la may def, maanaam daf may rey ak wax, du ma toppatoo, talu ma, lijjantiw ma. La mu doon yàq aaw bi yëpp, bés dina ñëw mu yàq la ko, parce que à chacun son tour chez le coiffeur. Bu leen nangu 20 ans de mariage wala ay années de mariage yu sacré ak njaboot ku koy dëjjati di sànni ca àll ba. Bu leen nangu loolu pour yéen, bu leen ko nangu. Jigéen ñëpp nañu ànd ñu nekk ñu solidaire ci loolu. Jigéen ñi nag mën nañoo solidaire ci lépp ba mu des ci wujje. Boo nee wujje rek dañ naan tey ñu di il faut ñu wane seen bopp, il faut ñu defante, il faut ñu di, il faut ñu laa. Attention, ak am na de. Te ku ni le karma n'existe pas, c'est parce que daf la dabagul, c'est parce que dala dalagul. Waaye bu la dalee di nga xam ne que ne nag le karma existe bel et bien. Kon nañu def attention ci li nga xamante ne si ñu ngi koy gérer suñu foyer, suñuy foyer polygamie.
Mbokkente noti lii kawteef la. Ndaw si lii ñu ko def nii vraiment ñaaw na. Doom ji it lii mu wax nii, je sais pas fu dëgg gi féete, mais tamit li mu wax nii ñaaw na. En tout cas ndaw si li mu wax it am na logique vraiment. Nañu toog nag daal di xaar version ki nga xamante ni si mooy waa ji ñu jàpp rek, fu wànnete di mujjee ki gëtam, parce que nag man li may wax rek, amul raison bu valable bu tax tey jii nii ki nga takk il y a 20 ans de cela, te it ay parents am nanguñu woon mu sacrifier jàngam ba dugg ci yow. Man mënuma comprendre yow après nga ni voilà, dugg na fii, génn na fii, fii la xari jaar, dama koy fase, dama koy toroxal, dama koy lii. Y a pas de raison valable, nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Raison bu valable amul ci loolu. Kon nag nañu fonkaat seen jabar yi te teewaat ñi nga xamante ni si mooy seen jabar yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp. Ousmane Baro Thiat, madame Seck, ziar naa la bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ibra Diagne, maa ngi lay ziar. Diagne naax ci loo ne Aminata Si Mbaw, ziar naa ko. Ganis Koli sama xarit, ça va, tu vas bien? Je vais bien, alhamdulilah aussi, macha Allah. Ousmane Baro, Oumou Thiaw, Thiaw Laay, Yeli Fall, ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek, Ndeyami Bousso, maa ngi koy ziar ak Clarisse Diatta. Yéen ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité Kawtef bés bu ne rek di ci bàyyi seen commentaire, maa ngi leen ci ziar bu baax a baax, macha Allah. Ay ci ñu joxante dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité Kawtef. Laata loolu nag ma nuyu bu baax a baax Debbo mu nekkoon ci technique bi di ko assuré, di nuyu bu baax it le DG Sey la teex. Ñu joxante dig daje suba incha Allah rabi ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.